Okay, my name is Ablaye Sedi. I live in Manjai. I just wanna ask people about of this sickness, which year it start, and know about of our country, more about of our country. So we are going around for search for peoples and we ask about of this sickness. And we need to avoid gathering one place, and you always wash your hands and be clean and stop going around and always stay at home. So I'm asking you, my neighbors, please just be one place and avoid this thing. Inshallah, by the grace of Allah, everything will be fine. So we start round in one compound to another and ask people about of this sickness. This coronavirus, lan ngeen si xam and what you guys avoid, because mu ne bagage yi da nga war a avoid sa tilim, te da nga always war a raxas sa loxo, te ngeen nekk benn place, xale yi war a bàyyi di génn di dem këri jàmbur yi di bàyyi fooy si mbedd. Xam nga, loolu moo tax ñu ne xale yi kenn bu mu dem school ba ñu am garab bi. So yow, lan nga am about of this coronavirus, please?
Lu ma am pour wax mooy dañu wax ne nañ avoid pour dem place yu bëri fu nit di nekka, ak xale yi ñu contrôle leen, ak raxas loxo. Loolu moo tax ñu defar suñu pompe baa ngi ne la ñuy def. Waaw, bu boobaa ku ñëw rek, ku dugga si rek mu raxas loxo balaa moo dem. Waaye suñu xale yi tam ñu leen a contrôle, ñu toog si biir kër. Waaw, bu boobaa mu mun a génn génn bu bëri, kenn xamul fooy dajee corona bi, parce que dañ ne ngelaw la, lu sa morom laal nga laal ko, danga koy am, te kenn xamul kan moo ko am. Waaw, loolu moo tax ñu ngi avoid ñun tamit. Waaw.
Ok, ñu leen di laajte lan nga am about of experience of this coronavirus ak ban year la start, if you know about it.
Yeah, maa ngi dégg, like, December lam start woon, December, like, 2019, 2019. Te gaa ñu def la ma laa yóbbu, boy. Waaye ñeneen ñi believe nag daf dee yóbbu black man yi, dañ teg tubaab yi rek daf dee yóbbu. Léegi, pour advice suma morom yi rek, waaw, gars yi nekkul tubaab yi kese, dee wale black man yëpp. Te corona bi da nga war a sori wante, yee. Raxas sa loxo every time, yee, mooy loolu, mooy loolu, mooy loolu. Cokko.
Mbaa yaa ngi raxas sa loxo nag, because xam nga feebar bi ci dëkk bi ko. Da nga war a stay si kër. So dama la bëgg a laajte lan nga am experience about this coronavirus, please.
Coronavirus moo nekk suñu morom yi lu laal waruñ koo laal. Xamuloo ma dafa am coronavirus, ma amul coronavirus. So xam nga si Joolaa yi coronavirus la gaa dee wax. So soo dugga si Non, xaw ma ñaalaatong, xaw ma lan, ñaalaatong du loolu sax.
naka lañ ko lay waxee? Poli dina la du reboy.
Waaw, xam na, xam na. Waaw, soo duggee si rek nga raxas sa loxo. Waaw, xoolal ñi sa gaa waru naa gather nii in one place. Nga dem fu nga dem war a tasaar. Waaw, loolu laa am pour wax.
Thank you very much. Good boy. Yaa ngi cool, ah?
Waaw.
Waaw, dama la bëgg a laaj about of this coronavirus. Lan nga am experience pour feebar bi?
Am naa experience trop. Coronavirus dafa nekk loo xamante ne feebar daf lay rey, ba pare dafa dangerous. Ebola sax moo tane coronavirus. Coronavirus daf lay rey. Ba pare da nga war a raxas sa loxo, waruloo laal sa gémmiñ, waruloo laal sa bët, waruloo laal sa bakkan. Loolu yëpp suñ ko defee ne pour moytu. Ba pare war na comme dajaloo nii, dajaloo bëri baaxul.
Waaw.
Ba pare dañ war a tëju suñu néeg pour aar suñu boppa. Coronavirus dafa nekk loo xamante ne daf lay rey.
Dafa dangerous.
Ba pare bii moo gën a serious. Ebola moom du lay gaaw a rey, waaye bii moom dëkk boo dem coronavirus. Bi nga dem léegi UK sax coronavirus mu ngi fa. Léegi naka la ñu def? Dañ war a toog suñu kër pour ñu aar suñu boppa. Te lifin tamit no gathering. Boo tam dañ ko war a cancel. Ay yëfi pool party du yooyu noonu. Loolu warut a am.
Thank you very much. Thank you very much. Hey, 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 hey. Hey. Mana su nekkoon daal bi la time bi nii sim na bu yàgg. Moo yu fii nii, ah. Moo ko muy stress rek. Boy, mais bi dafa ndóo ni comme buggu taw de. Moom feebar bi daf ko laal mu busu.
Karaw caaku corona. Karaw caaku corona. Jang corona na tiis. Corona cit nuru jon. Corona jiku caaku bliŋ. Mana pana na tëb. A tëb bugawul. Corona di këri ci bañaan. Bañaan jootu me mandi cër cit ba waagu. Waaw.
Jërëjëf. Da la bëgg a laajte lan nga xam more about of sa dëkk Guinea Bissau, ak nga explain ñu bi which year la am independent ak naka la gaay développé seen dëkk. Soo ñu mënee waxtaan seen first président bu toogoon Guinea Bissau tan dina ñu gën a mun a dimbale pour ñu gën a si lan. Waaw. Bismillah. Su loo ñu aaye xale yi génn si mbedd yi tam. Loolu moo tax ñu ne gaay ñu bàyyi di dem angu school.
Pour ba ñu amaangum garab yi feebar bi. Waaw, soobee Yàlla nag yëpp ay baax. So lan nga am pour wax media bi nag?
Loolu dina dem yëpp, di ñaan si Yàlla rek, ku nekk di ñaan rek, Yàlla baax na, dina dem yëpp. Lu nekk dafa dee jeex, wante soo toppee first time nga foog na du dee jeex, wante su yàggee dina dee dem.
Dama la bëggoon a laajte, like, simple question rek la. What is quarantine? Léegi lii dafa pare nii.
Moom dafa stupid.
Voilà, lii serious matter la.
Augusta Sarr. Quarantine bi luy meaning am?
Waaw, quarantine.
Amul meaning de. Waaye dafa mel ni corona lifin bi. Waaw, ngeen dajaloo parce que dafa baax. Ñu ngi am exemple fii, ñu daan génna, duñ dee am time seen jabar. Léegi gars yi dañ dee toog fii, ñu am time seen jabar ak seen njaboot. Waaye wax rek lañ fi dee nekk di rey nit yi ak wax rek. Baax na tamit ñu dee dajaloo, dégg ngeen? Waaye avoid
touching each other, di hug.
1 meter distance. Léegi maa ngi la may 1 meter distance. Dama la bëggoon a laajte, like, meaning of quarantine.
Quarantine bi mooy nga toog nga spend time ak sa family. Because am na yeneen family ñoom duñ dee spend time ak seen family members yi, duñ dee am time sax pour liggante seen doom yi nuñ mel sax. Léegi lu may wax mooy ku nekk da nga war a toog sa kër, nga raxas sa loxo yi, nga avoid hogante bi lay wax, hogante bi.
Waaw, xam nga ñun ay Soo leen ñu gisee si mbedd bi,
ak nuyoowante bi, yee. bu leen ñu laal, waaw. Da ngeen ñu oo rek ñu wave leen, xoolal, wala ñu def ko ban Elizabeth, ñu may gaay bii nii rek.
Jarul laal.
Ok. Yeah, loolu rek laa am pour wax leen. Thank you.
Boy, dañ doon laajte, like, yëfi corona lii, like, loo war a def pour nga avoid ko yooyu noonu.
Yéen nag mu ne seen.
Boy, ñun ñu ngi laa laajte, soo ñu mënul dee answer, nga wax ñu, dégg nga?
So si diggante bi, amuma lu ma wax mbiri corona.
Léegi quarantine bi, amuloo quarantine nii?
Waaw, quarantine, waaw, boobu moom gars yi ñu wax moom loolu mënut a possible, xam nga, waaye dinañ ko seetaat ci kanam.
So question bu ñu amoon tey mooy yëfi coronavirus bi. Parce que dégg nañ ne coronavirus bi, nga nekkul ñëpp a ko gëm tamit. Waaw, am na ñu ko gëm, am na ñu ko gëm. So léegi dama bëggoon a laajte, mun naa nga am idea tuuti about coronavirus.
Anyway, COVID-19 moom, it's an outbreak. Te dem na ba level boo xam ne ñu ko déclaré si pandemic. So man moom sax su ma gisee nit ku gëmut ne coronavirus am na, dama lay daal di def sax, because it's dangerous. Because maa si ñooñu ñoo nekkul di jël affaire bi very seriously, and then they are likely to catch the virus and then give it to people who are trying to protect themselves. So man lu ma am pour wax mooy ñu nit yi jël di soo ko gëmul sax, the most important thing you should do is just protect yourself, because pour raxas loxo di bañ a joxe, it's not only about COVID-19. Soo raxas sa loxo, yaa ngi génne germs sa loxo yi ak yooyu, mun naa la jox yeneen feebar. So COVID-19 moom lu am la, is something real and people have to take it very seriously. So the only way to protect yourself, since there's no vaccine moom, is to, you know, take the precautions, wash your hands, avoid handshake, stay away from crowds, and then avoid social, so practice social distancing.
Bon, waaye xam nga tamit nekkul ñëpp a dee lifin, comme parce que ñeneen ñi tamit xam ne comme raxas sa loxo, waaye da nga comme nit ku ñuul nu mel, daf dee teel a gis boppam. So loo wax si loolu?
Yeah, loolu culture la. The culture, it's the culture we have in Africa. Boo xam ne it's high time we change because since bu ma nekkee xale sax dama dee dégg nit yi di wax ne germs make bad man to be fat, which is a fat lie, you know. Germs don't make you to be fat, it destroys you. So people have to practice it. Loolu moo tax ma ne it's not about only COVID-19, but this, I wish nit yi ñu continue ko. Because this is very bad in society boo xam ne, ñu ngi si society boo xam ne sax dangaa ñu wax nit kaay lekka rek, rek mu ñëw si rek mu lekka rek raxas loxo. Soo ko waxee raxas sa loxo mu gis boppam, fekk yow moom nga nekk di dimbale. So ñu dee gis seen boppam moom dañu war a xam ne nekkul ne da nga leen nekk di downgrade or something. Yow ñoom nga nekk di dimbale, ak tamit yaa ngi dimbale sa boppa. Parce que yow soo care about your health, care about someone who cares about his or her health. So loolu jarut nit mu gisee boppam si loolu.
So lu ma la mooy thanks, ah.
Yeah, welcome.
Jërëjëf, ah.
All right.
Yeah.
Ensa, maa ngi dem.
Boo laajte yëfi coronavirus, de am nga tuuti idea nga share ko ak gars yi.
Yëfi coronavirus moom ngeen bëggoon a laajte. Lu ma leen mën a wax mooy yéen si seen bopp ak seen sapele si ngeen jël def ko seen dënn, ngeen jàpp si di si wird bu baax, parce que Yàlla génne coronavirus bi. Coronavirus amul place fii. Waaw.
Ñaan nag moom coronavirus dina am place yow. Xool ma foofu de, yow lay xool, yaa ma teg nii sama kanam, nonsense.
Yo. Yo, nja coronavirus ndi ñaan dootu mendo. On nga coronavirus ndi ndatap bañaan ka kajama di ucaak bëliŋ tu karatin citi ñaan ka puri pu kajama wul. Jamari bañaan ŋalarun ti umundu bëliŋ tu katina katina nanan. Te kabi coronavirus ba ande coku bañaan ucaak bëliŋ tu kati ti ñaan ki citi ne ni wala cintul kañan ñaan di kayolem ñaan ciri ba metu. Miñatu lemp kiri ala natum. Kwa windi jonu nda ja coronavirus ni nduko kata tendir bërëk te ñaan kata ka tendul. Ti ñaan citi rek na ka pies to na bañaan bay na ba njobotul bëliŋ tu. Ko ti ñaan citi pies ka cirul ka kajama. Aha.
Waaw, welcome back, welcome back. So tey moom lu ñu laajte woon mooy yëfi coronavirus bi. Am na ñu jot a wax dara, waaye am na ñu jot a wut wax dara. Waaye lu gaay wax yëpp am na sens, am na njëriñ. Ñu try rek pour living prévention boobu si coronavirus. Parce que feebar bi moom dafa garaaw, feebar bi moom dafa garaaw. Dugg na Afrique, parce que ñun dañ foogoon ne Europe la moo em, waaye feebar bi ñëw na ba Afrique. So lu ñu war a def mooy ñu jàppalante, ñu jàppalante pour feebar bi du ñu mën a jege. So mooy loolu, jërëjëf.